Miinu way ñàkk ñaak miskin ya, kenn du ko daw. Diraay jirim ya di togg ak jaam ya yàllaaw, di seeti way wopp ya, jaal way deeya fuñ mën a xew, di ramu way deeya faatoo foofa yàllaaw. Du xeeb, du naw, te du laaj nit lum amul abadan, ko kaa sellang ca kaw askan wa yàllaaw.
Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziyaar leen, nu ngi leen di baal àq te di leen baalu. Tabarakallahu, di àndandoog yéen ci sunu yor yoru sayiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ni ngeen ko xamee rek, ak njàngalem diine nu di ko boole, ndax itam li ci des rek mooy loolu gën a gindi nit ñi, jayndi leen, delloo si leen, dafay am solo lool. Ngeen àndandoo ko ak seen yor-yoru yoon ci Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ak Ndiaga Seck, ànd ko ak Oustaz Mor Thiam, waaye ànd ko ak sëñ Moustapha Ndiaye Bayla. Asalaamaaleykum, Xaaj Mor.
Xaaj Njaga, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi lay fay nuyoo, di ziar suñu auditeurs yi ak suñu auditrices yëpp, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala, yal na Yàlla dolli jàmm, dolli wér, te teggil nu lii tegu ci sunu kaw, yóbbu sunu fit. Sànq ci suba maa ngi wax mbokk jullit yi ak réew mi, ma ni nañu ñaan, nañu ñaan, ndax ci loolu lañ toll. Bu fekkee docteur yi ñi ngi faj te Yàlla di gën a wane boppam, kon desul lu dul ñu lewaayu Yàlla, ñaan ko. Ma ni nañu def ku ko mën balaa ñoo julli ji juma, mu def basmala 787, tuubal boroomam, tuubal moroomam, su amee lu mu mën a dimbale nit mu dimbale ko, te kenn bañ cee xeeb sa bopp. Mu tàmbalee ci kilifa yi ci kaw ba ci kilifa yi ci suuf, ku nekk woon Yàlla ni ko yow rek yaa fi ne. Su ko defee loolu, buñ ko defee ci àjjuma ji, def ko ci yeneen bés yi di ñëw, mu nekk sunu dund, sunu digganteeg sunu boroom, ñu won ko ni ko tëlee nanu, loru nanu. Su ko defee moom mu defal nu li nu bëgg. Waaw, loolu daal maa ngi koy fàttali.
Loolu teelan nañ caa dugg sax nag ca commencement ba.
Waaw.
Lanu ko teelan a wax ni nanu def loolu, nanu def journée boo xam ne dañ naan taj rek, dellu ci borom bi.
Xam nga xaaj Njaga, bàyyeeku bi, maanaam bàyyeeku bi, te Yàlla dañuy wax ne pour mu nangul la sa ñaan, foog nga lakkal ko. Foog nga lakkal ko. Ilxaax, defe naa noonu lañu koy waxee ci wolof. Ilxaax mooy lakkal ko.
Bañ a bàyyi daal.
Waaw.
Sañaxal.
Sañaxal ko rek.
Tabarkalla.
Waaw.
Sëñ Moustapha Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Ok, Hadj Ndiaga, ñu ngi lay wax, ñu ngi lay fay nuyu, di nuyu Oustaz Mor Thiam, waaye di nuyu soppe yu auditeur ak auditrice yu rajo RFM, rawatina nag ñaari jataay yi muy yor yoru Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam ak bu Oustaz Mor Thiam, incha Allahu taala, Hadj Ndiaga.
Ñoo ngi ci ànd ak digital bi, soxna Yacine ma ngi toog. Tabarakallahu, ngeen mën koy seetaan ci www.rfm.sn, seetaan ko fu mu mën a nekk itam ci Facebook yi, incha Allah boo ci duggee rek di nga ko gis. Su ko defee, mbokk yi, dañuy daal di ñëw nag ci li nu war a waxtaane, ndax itam xam ngeen ni xew-xew yi diine yi nga xam ne am na fi, am na ci beneen bu jaar fële ca Kaolack, Medina Baye, di taawu Cheikh Ibrahima Baye Niass, doonoon soxnas Seydi Aliou Cissé. Moom ku yéeme la, ndax bàyyee ko jur, te bàyyi jur la rek yéeme, am na solo lool. Wëlbati ko waat mu may la imaamam, xalifaam ki ko doon, kooko doon bàyyi ba pare mu doonoon imaam. Ñi mu ci jur ñëpp ay imaam lañ. Ñoo ngi koy jaal waa Medina Baye. Oustaz Mor, xam naa dinañ ci kii tuuti rek, ndax bokk nañ ci, dañ wax ni ci génération bokk na ci jigéen ñi jëkk a mokkal alxuraan ci dëkk bi, muy Seyda Fatima Zahra. Nu ngi koy jaal àddina yëpp. Moom itam ak benn soxna Serigne Abdoul Ahad dafa wàcc liggéey, moom itam démb ñu doon ko ñaanal. Kon tabarakallahu, Oustaz Mor, dañ ci dellu rek ñaan ko, jaal ko imaam Cheikh Tidiane Cissé, jaal ko imaam Mahi Cissé muy seen wayjur, jaal ko Adja Fat Samb, sunu yaay ju baax joojee di goroom, ak mboolem waa Medina Baye. Kon Oustaz Mor, mu bàyyi la nga dugg foofu comme ça.
Waaw, xaaj Njaga, xam nga loolu itam am njàngat la. Bu fekkente ni bi weer wi dañ cee ñàkk ay nit yu am valeur, xaaj Moustapha.
Wallaay dëgg la.
Ay nitu alquran, Nitu diine, ay nit yu màgg, muy góor ak jigéen, ñu leen di ñàkk. Te ñun ñaxum suuf mi ñu des fi, bu nu tiitul it war na noo tiit. Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na ko suul néew ba noppi dellu si waat di jaalanteeg nit ñi, da ngay tricher, ndax xam nga ni tiit nga.
Dëgg la.
Est-ce que
Da ngay tricher, waaye xam nga ni tiit nga. Tiit googu ñu tiit nag, li mu war a jur ci ñun mooy lan la nu Yàlla naral, la jinne yi waxoon ba Yàlla yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli yi, jinne yi dañu waxoon ne lan la Yàlla nar, lan la Yàlla nar?
Laaj ba am solo nag.
Am araada bihim rabbuhum rashadan, inna la nadri asharrun urida bihim am araada bihim
rabbuhum rashadan.
Rabbuhum rashadan. Mooy suñu boroom lan la nar ci lii, ndax dee gi dee mos fi jóg, mais kilifa yu tegaloo nii
tegaloo.
Gëj na fi, gëj na fi. Kon li ñu war a def muy jàngat bi mooy ñu jëlaat yëf yi jox ko Yàlla.
Delloo ko ca moom.
Waaw, Alaaji, gis nga, nanu seetaat sunu tawxiid, sunu digganteeg sunu borom.
Wallaay mat na ko, wallaay mat na ko.
Nanu seetaat sunu tawxiid, sunu digganteeg sunu borom. Ñi ñuy jël yan leen yëf yi moomuñu ko, attanuñu ko.
Mënuñu ko faj.
Sunu borom ko moom, moo ko attan, nañ ko ko delloowaat.
Rek jàmmaam.
Nañ ko ko delloowaat.
Tabarkàlla, sëñ Moustapha, defe naa ni nii mu ko Oustaz Mor waxee, kilifa yi di dem.
Waaw.
Dégg nga kooku demati. Jigéen la, waaye bàyyi keroog bi mu koy jox Seydi Aliou Cissé, da ko ni jox naa la jàmbari jigéen. Waaw, joo xam ni mat na sëkk góor. Waaw kay, muy soxna Fatimatu Zahra.
Wallaay, xam nga xaaj Njaga, dañuy wax ni kafa bil mawti waaxizan. Maanaam waaraat dëgg dëgg dëgg, jullit mi ngi ko war a jàng ci faatu. Xaaj Njaga, xoola faatu ni ko Yàlla ba def, nga xam ni jëmbalu ko benn jàmm. Ñëpp a ci maase yam. Xam kenn maa ngi wax nga wax lu am solo. Mooy nit ni mu ñëw ci àddina ak ni mu ciy génne, ñëpp a ci yam. Ñëwin bi ñëpp a ko nuróole. Ab liir ngay doon, commande doon. Faatu gi ñëpp ko nuróole. Ab néew ngay tudd booy dem. Donc loolu leçon la bu fort boo xam ni li Oustaz Mor lu am solo la. Mooy Yàlla leen mu wane ni man ba tey maa ngi fi, te yëf yi man képp maa ko mu àddina ak àllaaxira da koy wane. Da ngay naw nit fonk ko loolu, jàpp ne moom am na yoo xam jomb na ci moom, xëy xëy Yàlla def ko lii, kenn mënu ci dara.
Tabarkàlla, waaye tekkiwul ni àdduna day tukki wala nangam wala nangam wala taxut Yàlla tukkal àdduna.
Déedéet, ah, yonent bi alayhi salaam moo gën ñëpp. Ñaata ba mu faatee la, ñaata at la?
Tabarkàlla, xanaa kon day lenn moo xew. La waykat ba noonu àdduna ndax day bëgg a jeex. Moom daa laajoon. Am gaañu baax ñiy bëgg a jeex. Am mbër yu ndaw yeey bëgg a seex. Moo gaañi xam naka pexe.
Pexe mooy dellu ci Yàlla rek.
Mooy li Mor Thiam wax ni loolu mooy doon pexe.
Wallaay dëgg la.
Su ko defee kon ñu jaale réew mépp, jaale mboolem koo xam ne rek yaa ngi foofu, njaboot sëñ Blaat itam ñu jaale leen sëñ Aziz Fall.
Waaw.
Sëñ Aziz Fall moom sëñ Mor Moussa Fall. Moom itam démb lañ ko denc.
Waaw, xam naa tam suñu mbokkum Lambaay, defe naa doomu sëñ Thierno Diouf Lambaay, moom tam defe naa.
Xam nga kooku itam kilifa la woon, sëñ Aziz Fall.
Alaaji.
Jiite woon mbooloo.
Ndax mois bi wax dëgg Yàlla ma xaw na.
Waaw, moom kay côté bu ne laal nañ fa.
Wa yuxadirukum allahu nafsa.
Waaw, dëgg la de.
Wa yuxadirukum allahu nafsa. Sunu borom nee na ngeen moytu ma.
Ngeen moytu ma.
Teg ci nag wallahu raufun bil ibaad, xam nga Yàlla tam ku bëri yërmande la.
Xam nga bari yërmande gi moo tax mu wonee ni moytu leen ma.
Dëgg la.
Xam nga.
Dafa joxe avertissement.
Waaw kay, borom kër buy lemtu.
Lemtu, waaw.
Waaw kay.
Waaw, lemtu rek mag ñuy wax mooy uy.
Oui.
Waaw, ngir bañ Waaw, dégg nga.
war nga maa moyu de. Ko su ko defee dañu ñëw ci moytu gi. Parce que actuellement nii moom, Oustaz Mor, xam nga ni nu duggee ci wàllu liggéey bi. Jéggi na da muy di problème mu lii xew. Di feebar bi. Defe naa ni fi mu ne nii nag comme ni nga wax, ñaan am na ci, war na ci am cër bu rëy rëy bu mu war a mën a doxal. Waaw.
Waaw Alaaji, ñaar moo fi nekk. Ba ñuy commencé Covid bi, da nga fi teg benn cassette bu Serigne Cheikh Tidiane Sy Maktoum. Mu ne ki ñaan te fajuwul, mi ngi ci njuumte. Ki faju te ñaanul mi ngi ci njuumte. Mu ne boole ñaar yi mooy farata.
Farata.
Léegi nag boole ñaar yi ni mu nekkee farata, dafa am beneen farata bu ci dolleeku. Mooy faratay moytu. Mooy faratay moytu. Te loolu yonent bi moo nu ko jàngal, mooy al axdu bil asbaab.
Asbaab.
Ku faju boo ko déggee mooy ki feebar.
Kooku mooy faju.
Mooy faju.
Mais fexe ba bañ a feebar, looluy farata.
Mooy fegu.
Wala fii dañ ko lépp sax xoddi ko ba nga lakkaleegul.
Ok.
Daw ci ba ngay am tànk. Waaw.
Xam nga alaaji, dañ doon wax, dafa am sama benn nit bu nga xamante ne biñ doon wax naan feebar bi dafa yeb mag ñi. Mu ne man de corona jaaxal na ma. Ma ne ko lu tax? Mu ne feebar buy taamu.
Buy taamu fu muy ñu muy kii ak ñu muy këfin.
Waaw.
Mu ne loolu jaaxal na ma. Moo tax tey bi ma déggee ñu ni Ci réanimation yi am na ay jeunes yu nga xamante ne bii dañoo dëgër ci yax, dëgër ci doole, ci seen at sorewul te ma nga leen jàpp.
ay jeunes am na ci.
Ma ni kon nañu bàyyi affaire bi mag ñi la yëpp.
Waaw, dëgg la.
Loolu bu ko xale yi déggee, mag ñi dégg ko, kon danañu moytu. Te moytu bi war nañu li ñuy moytoo te méttiwul.
Déedéet, dëgg yàlla méttiwul de, yomb na de.
Ma tàmm nañ ko sax di.
Méttiwul.
Ni ñu ko waxee nii.
Waaw.
Mais lenn moo ma jaaxal, ni ñu ko commencé lancé. Maanaam li moytu bi li muy ñàkk a métti métti.
Di bàyyi ko.
Actuellement moor nit ñi lase nañ ko. Waxuma la takkan ko ca sikkim nga sax. Waaye def nañ ñeneen, waaw.
Ñàkk ko yor. Xam nga dafa am loo xamante ni bii buur moo ciy dimbali réew. État dafay am doole. État day am doole parce que nit ñee boole seen doole jox ko ko.
État.
Gis nga keroog Seydina Abou Bakrin bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee jamono. Seydina Abou Bakrin, nit ñi dañoo commencé di lâché.
Bàyyeeku.
Di bàyyeeku. Ne yi yàlla santaane woon, yonent bi doon ko tëral, kenn dootu ko def. Ñu commencé bàyyeeku. Mais daf leen wax ni duma dootu leen am jàmm. Dootu leen am jàmm tànk teguwaat leen ci yoon wi.
Dëgg la de.
État day am doole. Am nañu police. Am nañu gendarmerie. Am nañu militaires yi. Am nañu lépp ak jumtukaay yi mën a wane ni lii état moo ko moom te ñii am nañu sañ-sañu ci kaw ñii.
Mais nag xaaj ma xam nga tam état bi tam comme dafay tëddee démocratie, di démocratie am ay principe. Population bi dañu am doole ci état bi, je pense loolu tam il faut ñu tenir ci compte.
Loolu laa lay wax, man la population bi mooy état bi. Parce que ñoo jël sañ-sañ, jël tenue, jox ko kenn mu sol tenue bi, ñu ne ku sol mbubb mii, boo jaaree fii ak loo mën a yor, mën na laa wax ni dëppal.
Nga dëpp, dëgg la de, waaw wallaay.
Ñoo ñooy état.
Ñoo ñooy état. Léegi nag ñooñu la ñuy jël doole joxaat leen. Ne leen ku ngeen gis deful li nu santaane, nañ ko daan. Daan bi ñu koy daan du duñ koy dóor. Déedéet, dañ koy wax ni ko balaa nga fiy jógee def ko.
Ok, mu doon loo xam ni ci saasa nga koy defee.
Ba pare mu làmb poosam génnee fay. La dañoo jógee Madina jëm Màkk. Oto bi ñu dugg di daw ndànk. Ma ne ko sëñ bi xarrik xarrik.
Yëngalal, yokkal.
Ma ne ko yokkal vitesse bi. Mu daal di may defar benn ishaara, daal di ne ma wan ma radar bi, ne ma ne ko hada la yadurruk. Ma ne ko lii amul dara lu mu lay wàññi.
Waaye du la wàññi.
Mu ne ma 500 rial.
Allahu akbar.
Moom lay fay.
Sanction bi loolu la.
Xoolal moom xoolatul lii de, mais sanction bi jóge ci poosam te nee na ma oto bi du ko fay, borom oto bi du ko fay, moom ci boppam moom la ñuy jàpp, moo koy fay.
Noonu la ñuy def, chauffeur yi la ñuy jàpp ñu fay.
Macha Allah.
Waaw, léegi nag bu fekkente ni bi daan yi mi ngi am.
Daan léegi léegi.
Waaw, daan balaa ngay jóge fii nga fay ko.
Ab sénégalais daa ragal poosam.
Balaa nga fiy jóge rek nga fay ko.
Boo koy def loolu rek muy ko dégg naa démb rek maa ngi jokkoo ak suma benn wëlëre bu nekk Suisse. Mais loolu la ma wax, daf ma ni actuellement ku takkul masque ci dëkk bi, suñ la jàppee fi saasa, doo bouger te fayoo.
Ba pare jënd masque ci saa si.
Waaw.
Macha Allah.
Moom da ngay bala ngaa dem da ngay takk masque bi.
Macha Allah.
Te da ngay fay léegi, doo ñoo doog laa bàyyi nga dem.
Macha Allah, macha Allah.
Moom nga tëj lu la def dara, waaye fa ngay toog de.
Waaw, parce que yar bi gën a saf ci doomu aadama mooy yaru poche fay. Loolu kenn ñemewu ko, man ak yow a ci yem ak Oustaz Mor mi, kenn ñemewu ko.
Léegi nag Alaaji, loolu mooy bu njëkk bi.
xaa ñëpp ko bëgg.
Ginnaaw bi rajo yi waxee nit ñi moytu leen, def leen lii, docteur yi wax, ñu wane ay image.
nañ ba
Tey jii jot na sëkk nag ndaw yooyu nga xamante ni bii ñoo nekk ci Ci réanimation yi.
devant kii bi.
Ñu muur seen kanam, wane seen jëmm.
Wane ni ñii ay ndaw la ñuy feebar bi.
Ay ndaw la ñu, feebar bi jàpp na leen. Ba pare ñu commentaire ci.
D'accord.
Wane ni ñii ay ndaw lañu, feebar bi téye na leen. Kon ndaw yi def leen attention balaa ngeen di egsi ci fii.
Su ko defee ni mag ñi mu déggee ndigal di moytu, ndaw yi dégg ko ndigal di moytu, ñu boole kook ñaan sunu borom, boole kook respecté li ñu docteur yi di wax. Alaaji, bu ñu ko defee, danañ am Yàlla tamit noonu la.
Jàmm Tabarkalla, may nañu sens de, wax dëgg Yàlla, sens bi ma ngi am. Sens bi, parce que yeex naa ñëw ci nun ngir waaj leen, nun waa Sénégal. Loolu chaque jour la ñëw, waaye yeex naa ñëw ci ñun ngir waaj leen, bu ñëwee ngeen tenir ko.
Si.
Bi mu ñëwee itam ravagé wul comme ni mu def feneen.
Ni mu def yeneen dëkk yi.
Yooyu itam nañ koy wax.
Sant Yàlla.
Kon am nañu sensu, comme li Mor wax, yomb na, mais ñoo ngi koy jafeel nun. Sëñ Moustapha, boo gisee xale yi bu ñuy ànd di entraîné ji ba feebar amul, démarré nañ. Maanaam tey jii bu ñuy génn, barki dem damay génn, gis lu mat 10 xale ŋàbb seeni godaas, ŋàbb yëpp jëm fa ñuy entraîné ji, kenn takku ci masque.
Léegi nocturne yi, match nocturne yi commencé na, entraînement nocturne yi commencé na ci quartier yi. Li ñu tuddee nocturne mooy Football
guddi gi.
Doy na waar.
commencé nañ ci quartier yi.
Doy na waar. Mais Est-ce que xalaatoo woon maire yi ñoom itam instant biñ toll ak sunu bokki politiciens yi nga xam ne ñoo daan mobiliser, dañoo mën a mobiliser moom.
Plage yi, football plage yi commencé na.
Politiciens yi dañoo mën a mobiliser, waaye mobilisation yi lii nag gisuma sax ñu taxaw nag, maanaam xaw a yëngu comme noona pour que ñu comme nee nañ ñoo ci des commune yi yee ci des.
Mais xaaj Ndiaye, gis nga Man gis naa nag politiciens itam, gars yi nit ñi dañu xawee tuuti nag.
ko déggee.
Fi ne ñoom Oustaz Mor ñoo ci gën a am kii affaire seen waxtaan de, ñoom ñii bu leen ci xel.
Imaam yi.
Imaam yi fi ne nii seen discours moo gën a am effet bu politiciens yi ci réew mi fi mu toll nii. Ah, loolu Campagne yi fi jàll tax daf na ci li ñuy jànge.
Gis nga Alaaji.
Mais imaam yi, est-ce que waruñu leen a woowaat, maanaam toogaat ak ñoom, ni leen lii comme toll na fii te léegi ñoo ngi dugg ci commune yi, ca jàkk koñ bu ne am na jàkka wala juma, léegi defal leen nu communication bi.
Xëy na sax dugg nañ ci waaw. Xam nga xaaj njëkk dama liiral benn docteur bu wax ju am solo ci affaire bi, état d'urgence bi ñu levé. Mu ne levé ko tekkiwul nii dañuy dellu ci dañ ñëwoon, lu neex waaye defaat jaxasoo beeg, déedéet. Dañuy maanaam yaay xool, bu fekkee da nga bëgg a dee nga dee, ba bëgg a dund tam nga dund, parce que état da mën tëj tout le temps, parce que économie dafa war a dox.
Moom rey gi li ci gën a garaaw mooy ñi ngi koy yóbbul ca sa kër rib bi, maanaam dañ naa tànk bu jikkiwul.
Rib bi.
Rib bi googu ngay rib bi di ko yóbbu ca biir kër ga, fekk fa mag moom, mag ñoo xam ne ñoo nga doon dëgër dëgër loo ko su néew, nga téye leen. Loolu moo ci gën a garaaw.
Mais mag ñi xaaj njëkk tam seen doom itam ñoo war a am fulla nag de defee genre quarante moom kenn mën a àgg ci ñoom, loolu moom seen doom ñoo war a am boobu fayda.
Waaw, loolu gis naa ko, Oustaz Mor, Oustaz Mor.
Alaaji, baal ma ci diggante boobu.
Am na Am na benn kilifa, dañu dem seeti ko, way jur sama xarit la woon, mais ñoom dañuy jël mag mi yóbbu ko feneen denc ko.
Moo normal.
Maanaam fi ne nii gone gu ndaw dootu ko gis, gone gu mag dootu ko gis, kenn dootu ko gis.
C'est très normal.
Xam nga Alaaji, nañoo xam ban réew la ñuy dund.
Waaw.
Hunaaka man lam yakun lahu illa bayt waaxid.
Waaw, loolu tam dëgg la. Contexte bi dafa am solo, loolu dëgg la. Si.
Dafa am koo xamante ni ki benn néeg kese la am.
Wallaay wallaay.
Ak koo xamante ni ñaari néeg la, bii mook jabaram ak ay doomam, bii baayam moo ci nekk wala ndeyam. Kooku mënul ber loolu.
Si, dëgg la, dëgg la.
Kii génn di dem di ñëw mooy jël matukaay bi gën a yomb.
Bi gën a yomb, dëgg la.
Mooy resté.
Bu amee soxla mu dem dox ko.
Daa far ba farata.
Bu soxla ji jeexee mu dellu si.
Buy génn
Bu dellu si, buy dem mu takk maskam.
Kii raxas.
Bu dellu see raxas ay loxoom.
Xoolal Mor, loolu ngay wax noonu, li tax man wan la ni la gars yi bàyyi nañ. Gis nga am na ay robinet yu ndaw yu ñu teg ci koñ yi.
Waaw, robinet mbedd yi.
Mais man romb ma cee romb ñett, ma xool ko biñ ko fay doog a teg, nit ñëpp dañuy jaar raxasu, mais man yama gis kenn laalatu ko, kenn jegatu.
Léegi Mooy li ma la wax nii, dafa am lu ñoo tuddee tasxiixu mafahimil xaati. Gis nga nit.
Dégg ni yi jaadu yu di jubbante ko nag yi nga xam dafa dëng.
Am na yoo xamante ni bii dañ ko doon def te loolu jubul, mais nañ ko jubbanti. Masalan alaaji, mas naa toog fii ñuy waxtaan man ak yow, ma ne la ñun feebar la ñuy xeex wala xiif la ñuy xeex?
Bonne question hein.
Boobu de moom, boobu moom.
Laaj bu am solo ngoog.
Loolu moom wax nga ma ko.
Waaw, parce que boo seetloo bi feebar bi ñëwee, dañoo jël suñu doole def ko ci dund.
Dund ba.
Def ko ci dund.
Di xeex xiif.
Di mel ni sénégalais dañoo xiif 10 at ci ginnaaw, donte am na ñu Yàlla dogal ci ñoom seen loxo jotul seen ginnaaw, waaye kaanu yaxmadunallah.
Waaw, ñu doon sant Yàlla. Waaw.
Ñu ngi doon sant Yàlla. Léegi nag bi feebar bi ñëwee, ñu jël sunu lépp def ko ci dund. Kii warul jënd ceeb bi, kii warul ko séddalee nii, kii waru koo séddale, diwa ko war a séddale. Ñu fàtte li nekkoon xalbul amr bi.
Li ñu war a def.
Ñu fàtte ko.
Léegi nag bi ñu séddalee ceeb bi ba pare, nit ñaa ngi jot ceeb yi, jot nañ pat yi, jot nañu diwlin ji. Léegi nag mu des feebar bi, parce que mi ngi doon dox soxlaam te ñun bàyyi wuñ ko woon xel.
Waaw.
Même boo demee ba ci séddale bi ñu koy séddale, fa ñu koy séddalee.
Ndajaloo ma.
Nan na fa.
Léegi même ministère bi suy dem, bu taxawee nii di ñu jox ko micro. Fukki Mbooloo koy wër.
mbooloo mi koy wër.
Maanaam yooyu njuumte yooyu, moom la ñu war a jëkk a jubbanti. Gis nga, bu ñu ko jubbantee, xale yi danañ jubbantiku. Information bi, nañu defaraat communication bi. Nañu defaraat ni ñuy wax.
Boole ci ñi ci war a bokk.
Waaw kay, gis nga, jël nañu communiqué, jël chanteur yi, ne leen woy leen corona. Ñu jël ko mbalax ko mbalax bu neex, wala ñu jël ko rab ko rab bu neex.
Corona yooyu moo ko fi tax a toog.
Non, maanaam gis nga alaaji, lu nekk dañ koy tudd. Soo gisee baatu nodd, baatu nodd, ñi daan nodd bu njëkk dañ ko doon booleeg geste yi. Bu ñuy wax hayya ala salaa, dañuy def geste yi. Hayya ala salaa.
Tàllal loxo yi di naan ñëw leen.
Ñëw leen. Mais boo jëlee nit ki, wan ko ni ko damay tere dajaloo, ba noppi yëngal ko mbi galen bu saf.
Waaw, ah.
Day jàpp ni rek.
Mu Waaw, dëgg la doon.
Day jàpp ni lii garaawatul. Moo tax yenn saa yi njuumte yooyu ci wàllu communication Dañ ko war a dabaatal.
day am na.
Te affaire bi fi mu toll nii, fi la gën a soxlaa ñu taxaw, fi la gën a soxlaa ñu wax.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Tey jii waa ji wax na ni am nañu ñeenti bakkan yu dolleeku ci yi faatu woon. Kon ñi ngi ci 125. Ëpp na.
Waaw, ëpp na de.
Ëpp na. Yoo xamante ni bi biñ seen bakkan rotee, dañ ko likkee ak li xew. Ñeneen ñi nga xam ne dañoo faatu ci leneen, kenn comptabilisé wu leen. Est-ce que dañuy bàyyi suñu askan ñuy dee nii comme ça nii? Est-ce que hôpitaux yi dañ leen di bàyyi ne ñuy fees? Médecins yi dootuñu nelaw. Li xew ci biti réew, ñun dégg rek ëpp nañu ci waxantuma la ak di ko am.
Attanuñ ko.
Yàlla may Waaw, Moustapha.
Xam nga, xanjaga. Damay rejoindre lii Oustaz Mor wax. Dama dégg sëñ Babacar Sy Mansour bi mu ñëwee fii jaale si Pape Malick Sy. Yàlla na ko Yàlla doole.
Maa ngi toog bi mu koy wax, maa ngi
Ma ngoog seen nga li ma xam tam nee na état na xam ne na yéen wax askan ni garab amu fi. Loolu c'est très important, discours fort ngoog. Maanaam yëf itam yow yaa jël sa disposition bopp. État mënul.
Te ba pare mu dolli ci yéen nit ñi xam leen seen bopp.
Waaw si.
Ndax comme état am na kersak wax leen li xew.
Mais état nag léegi nga dafa léegi prise en charge à domicile la wax léegi.
Noonu la ko waxee.
Mooy wax nañ kon nag ñoom tam ñu ngi bëgg a sonn.
Yéen comme waa état am nañ kersak wax leen li xew. Yéen xam leen seen bopp. Te ngeen di muuru, di masque wu, ndax ku ci riñaan yëf yi da ngay dee.
Da ngay dee.
Moo xam nga dafa Ndeysaan.
Dafa direct. Waaw, dafa direct.
Léegi nag mu mel noonu. Bi ma joxe noonu, nan lañ koy defee ak communes yi? Nan lañ koy defee ak association yi?
Xa Ndiaga.
Waaw.
Fi ma bëgg wax tam mooy fii Oustaz moo souligné mooy affaire séddale ceeb bi. Loolu tam état na ko gën a contrôler, parce que waxa suuf yi da cee bëri. Affaire yi nañ ko séddale tam xaw na doy waar.
Non, loolu séddale gi moom, comme li ci Oustaz Mor wax rek, loolu comme moom.
Déet, mais xam nga comme yëfu population bi rek nañ ko say saytu goo xam ne ku ci am waram ak am ci sa droit.
Waaw, non, xam nga Buñ dellu siwaat ci séddaleem ceeb.
Ah Seen
Xam nga séddaleem ceeb, xam nga séddaleem ceeb ak yooyu moom, ñun faj feebar lan war a na.
Waaw, faj feebar, waaw.
Ci lan war a na ne.
Waaw.
Maanaam loolu moo yëggagun woon fu nu xiifee ba toll foofu.
Déedéet.
Wax dëgg Yàlla.
Faj feebar bi nag mooy lii rek, mooy geste barrière yi ñuy wax. Nañ ci jàpp.
Xam nga sénégalais moom boo leen boolee benn tàngal, bala moom faaw ñu xuloo.
Tey di ñaan. Waaw, seen jikko la.
Moom faaw ñu xuloo. Loolu mooy clé. Mais dama bëggoon ñu ñëw ci instant bi ni mu toll. Oustaz Mor, lan la ñuy proposer communes yi, association yi, équipe ñi nga xam ne dañ daan daje def ay équipe.
Nawetaan ASC yi.
di football nawetaan. Waaw, genre yooyu. Maanaam ñoom itam, xam nga sénégalais danaan boolewuñ ma ca, du ma ca bokk. Comme demee na noonu, mairie ba yan matukaay la war a jël tey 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 tey, comme mairie yi fi doon jël ay xéewal di joxe ak nangam nangam, ndax wurta am moom itam équipe boo xam ne équipe Covid rek la leen di tuddee?
Alaaji.
Muy sensibiliser.
Parce que gis naa ci ñenn ñoo nga jël camion, jël ay xale yu jigéen yu toll ñoom Yaasin ñi, solal leen ay t-shirt, jox leen ay pompukaay, jox leen ay masque. Xaw ma ñoom fu ñu jógee. Waaye man côté boobu dama ne lii nag moo war a am, parce que ñoom ci buntu kër gi la ñuy taxaw, yor seen micro yi di wax.
Xa Ndiaga. Ala Ndiaga, ni ñu def ci campagne bi dañu war a def ci Covid bi. Xam nga campagne foo jaar yaa ngi seen sonorisation yi, nit ñi taxaw ci di communiquer di wax. Bu ñu ko defoon ci lii rek, léegi nit ñi xam nañ ci dëgg yi fi mi ngi fi. Mais bu ñu nee ceel day mel ne ko affaire dafa jeex, fekk jeexul.
Day ne kay.
Gis nga, dafa am lu ñuy tuddee, dañuy wax ne dafa war a am deuxième vague. Ñu ngi koy tudd. Mais deuxième vague bi Mooy mbir mi wun ni.
mooy lan?
Ni dem baaxul moom.
Bu nee gën a garaaw ab góom bu bees nag moom.
Loolu la ñuy wax deuxième vague bi, mooy mbir mi wun ni.
Subhanallah.
Loolu lay tekki.
Mais fekk ne Yàlla kenn du ko fàkkal. Dañuy wax ci waxinu arab ñu ni albalaau muwakkalun bil mantiq.
Làmmiñ.
Làmmiñ. Loo bëggul waroo ko tudd.
Waroo ko caa tudd, dëgg la.
Léegi nag, comme loo bëggul waroo ko caa tudd, waruñoo tudd ni war na am benn vague. Donte ñi ngi koy séentu. Xam nga lan la ñu war a def? Mooy intilaq jadid.
Waaw, tëbin tëb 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 bu bees.
Beneen façon.
Doxalin bu bees.
Masalan, Alaaji Njaga, da nga tudd commune yi. Ci njaal benn feebar bi, dañ doon wut ay gel, ay eau de javel, ay saabu di ko joxe. Nit ñi yëg ni Te boobu amul, mais nit ñi yëg ni am na lu ñuy waajal.
Te booba feebar amagul daanaka.
Mais boo defee dara ba juum ci, wala nga def dara mu kii, da ngay delluwaat rectifier li nga def, defaat beneen bu bees. Mooy communes yi associé ñëpp. Te mooy ñu jógaat, nit ki ñu joxaat ko gel. Mu xam ne dafa war a am gel.
Xam ni affaire bi tàmbali ki yaat na.
Dafa ñëwaat. Ñu jox ko gel. Wër distribuer gel, wër distribuer ay masque, wër ñu ne waaw, maire bi lu muy def fii? Ñu ni dëkk bi moo amaat affaire bi. Maire bi génn di wax ak nit ñi. Su ko defee maire bi, koñ bu mu dem am na fa kenn ku influent. Kenn bu mu dem am na kenn ku influent.
Daanaa dégg seen visite yooyu la Visite de
Waaw, am na comme ñëpp ko déglu.
Proximité.
Waaw.
Léegi mairie bu nekk dafa am kenn ko influent ci koñ bu mu dugg.
Waaw, si.
Soo fa duggee, mu ñëw jël kooka. Am na fa koo xamante ni ki Yàlla natt woon na ko, feebar bi dal na ko, tane na. Am na koo xamante ni ki mbokkam feebar bi dal na ko, tane na. Wala am na ko mbokkam bi feebar bi dal na ko, wàcc na liggéey. Mu ñëw taxaw. Ñu jël kenn fii, jël kenn fii, mu ñëw taxaw yor micro bi: mbokk yi, nañu sàmm suñu bopp. Defaat beneen politique boo xamante ne bii du affaire télé, mais affaire koñ la. Comme ni nawetaan nekk affaire koñ. Ñu def ko affaire koñ, affaire quartier. Équipe bu nekk quartier ba mu dëkk, mu ni sunu quartier bi, incha Allahu taala, Covid bi du fi dugg.
Covid bi du fi dugg. Barkalla.
Parce que koñ boo dugg, quartier boo dugg, war na am huit équipes.
Si, am na.
Équipe bu nawetaan bu nekk ne sama koñ bii dara du fi dugg. Ñu def ko xeexu mbooloo. Du dañuy défier Yàlla, mais dañuy def ay sabab. Parce que Yàlla kenn du ko défier.
Boole ci nag, oustaz, tam organise journée boo xam ne journée ñaan lay nekk ni ko, loolu tam c'est très important. Ñaan, il faut ñu boole ko programme.
Moom na xam naa ne loolu moom.
Ñaan da ciy bokk.
Ba ñu tàmbalee mu lañ ko waxoon.
Dafa am solo, mun cee ñàkk.
Ah, te boo Yàlla moom xeebu ci benn jour.
Allahuma, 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 ñoom waa jàkk bu ko nit ñi
Waaw, benn jour Mor, benn jour moom xam naa ne xeebu ko ci.
Ah.
Delloo ko yëfi.
Ah, xam na ko yore, yaa fi nekk, yaa ko moom, yaa ci mën a génne.
Aka ay, aka ay.
Xoolal.
Xam nga Yàlla dafa fiir.
Ma bayna tarfati aynin wa intibahatiha yugayiru llahu min xaalin ila xaalin.
Wallaay dëgg la, dëgg la de.
Diggante xef ak xipp, Yàlla mën na fi renverser situation.
Wallaay dëgg la, ndax bu ne kon rek mooy fayekkoon looloo tax.
Mais ñun dañuy génn, dëgg la, danañu def yëfi nit. Parce que kuy dund da ngay def yëfi nit. Mooy fi may taxaw, li may sol, li may laal. Mais nga xam ne am na koo xamante ne bi saa yu ko soobee mu dindi ko.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu jël ko.
Daa am lu mu demandé moom. Parce que nit ñaa ngi ñaan, boo waxee ñu ni nit ñaa ngi ñaan. Mais
Dañ ko
Mais ñaan daf do doy.
daa am loo xam ne Daa am loo xam ne moom moo koy mbooloo ga. Defandoo
Parce que Yàlla tam da dafa bëgg ko jay.
Bàyyi lépp defandoo ga.
dafa bëgg ko jay.
Ndax aka ko ñor.
Daa bëgg ko jay, xam na ko yow yaa fi nekk.
Alaaji, Est-ce que xam nga Yàlla moo nu jàngal nu nuy ñaane?
Nu ñuy ñaane.
Waaw, Yàlla nu ko jàngal. Yàlla boo koy ñaan da nga koy yóbbu palaasam. Balaa ngay wax iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim, lan ngay jëkk a wax?
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ak arrahmani rahim, ak alhamdulillahi rabbil alamin,
Tagg ko, kañ ko.
Yooyu yëpp nga tuddal ko ko.
ak maliki yawmi din. Tuddal ko li mu doon, ne koy lépp yow la.
Ray lu jiitu ñu woola mayit joppiw, lu jiitu ñu ñaan la, cant yaa ngi ñeen la, Yàlla lépp yeyoo nga, walaka alhamdu ya rahmaanu rahimu.
Jaama ngay jaamu, jaama ngay way boroomam.
Yàlla sukk nanu rot sabbal la, allahu akbar jalla zaatan.
Wa sifaatan wa sumaatan.
Yàlla sukk nanu rot sabbal la, allahu akbar jalla zaatan.
Wa sifaatan wa sumaatan.
Nguur a ngi lépp ngay boroom, bu la neexee ni ma siggil rangal may may yaa salaamu.
Jaama ngay jaamu, jaama ngay way boroomam.
Yàlla suma rango li may.
Fi yow bay range ku ma rangal delloo la ngay aji rangal delluwaar rot su jootal ak yama rangook ñama rangal allahu akbar salaamu.
Jaama ngay jaamu jaama ngay way boroomam.
Yàlla bu la neexee jéggal ma tooñ ya ma jiital, bu la neexee jéggal ma tooñ ñi ci yoon wi matadi fii la yam fi man yow kamaal nga doya dit man la bul ma bàyyi salaam.
Dégg nañu imaam, dégg nañu sëñ Kabir Sène mu way way woowu nga xam ne bi nga ciy tolloog baat yi nga doon wax, gis nga Yàlla. Yàlla dafa yéeme. Way wi tàmb yàgg naa ne ci suuf di riir.
Macha Allah.
Oustaz Mor déggu ko woon.
Waaw.
Yow déggoo ko, man dégguma ko.
Waaw, macha Allah.
Biñ koy yëkkati, technicien bi di ko yëkkati, déggul woon sax ni Moussa Mor a ngi toll ci.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Yaa rahmaanu rahim. Yaa ngi dégg li ma la.
Waaw.
Moo tax Yàlla buñ nañ ko jox li mu moom.
Wallaay.
Mu réglé mbir yi benn yoon, une bonne fois pour toutes.
Seen nga xaaj njaga. Li war na ne Yàlla da cee bokk mooy xoolal maanaam fi ne jëlal fi mel ni Allemagne wala nga jël suñu si réew mi rek, maanaam ñi gën a nga xam ki gën a am solo ci dëkk bi, dañ ne dafa dañ ko quarantaine. Te bu dee mooy ak daw rek ku ko dàq. Mooy tekk nii fii kenn mënu cee mucc, ku ci mën a mucc mooy borom subhanahu wa taala.
Yàlla mënoo ci dara.
Faaw rek ñu def ñu toroxlu Yàlla, xam ne yow rek yaa fi nekk, yi fi yow képp yaa ko man, yaa ci mën a génne jaam ñi, mu ñu doog ñu ci génne. Bu ñu def rek duñ bëgg duñ ko am incha Allah.
Côté ñaan bi la.
Côté ñaan bi lay wax, il faut ñu.
Gis nga Alaaji, nañu ñaanal, nañu ñaan sunu borom. Mais nanu nekk ci position bu mu nu maye. Léeg-léeg nit ñaan Yàlla, sunu borom ni ko bëgg naa laa may, mais fi nga positionné baaxul.
Baaxul.
Ngay woo nit, mu ne la doo déplacé wu parce que réseau bi normal.
Fa mu nekk amul dafa am problème réseau.
Sunu borom tamit day am loolu.
Si.
Ngay bëgg nga ñaan ko, mu ne la position bi nga nekk bëgg naa la may, mais position bi baaxul. Moo tax sànq man ni nañu defaraat sunu tawxiid.
Tawxiid, allahu akbar. Point départ baa ngoog de.
Nañu defaraat sunu tawxiid.
Point départ.
Gis nga Alaaji, sunu réew mii dañu fi jël yu bëri jox ko jaam, te jaam moomu ko, borom bee ko moom. Waxuma ni looloo fi indi feebar de. Waxuma loolu. Mais dama ni lu bëri dañ ko jël jox ko jaam, te jaam moomu ko, borom jaam yee ko moom.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Loolu tant que dindi wuñu ko, retiré, xam nga ñu koy waxati. Jubbanti dëng-dëng boobu. Jafe-jafe lu ñuy am.
Macha Allah.
Jàkkaarloog sa moroomu jaam ne ko Yàlla nga.
Waaw, loolu moom njuumte gën koo rëy ci kaw suuf.
Loolu ay erreur la.
Njuumte gën koo rëy.
Ba pare ñu wax la ko, yow ngay xoggliku. Wax naa barki dem ba ci fajar, ma ni bu ñu la nee Yàlla nga, te bu ëllëgee ñu raay sa bàmmeel, xam nga nax nañ la.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Bu ñu la nee Yàlla nga, te bu ëllëgee ñu ne doomu diwa nga ne la, nax nañ la. Bi ñu ko jiiñee yonti Yàlla Isa, sunu borom xam nga lu mu wax? Dafa ne yaa jiiñ ngeen ko ko de, waaye këram a nga ne la, wanagam a nga nele.
Allahu akbar, ak yaayam.
Këram a nga nele, wanagam a nga nele. Loolu ça veut tout dire.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Donc nit ñi nañu jël sunu borom aj ko fa mu aju.
Rek.
Ñun ñu des di ay jaam. Su ko defee li ci des Yàlla yombal ko.
Tabaarakallah.
Xaaj njëg man xam nga xaaj ma lan laay wax, man damay wax ni ñett koy def rek jaam nga. Kuy lekk di naan di am doom rek jaam nga.
Tabaarakallah. Góor gi Baara Xuma mu nettali woon na ma mbir moomu. Nee na ma sëñ Fallu da leen a woon ba ñëw, muy leen kaay lim ma jox leen ñetti baat yoo xam ne bu ngeen ci saxee, seenu tawxiid du yàqu, te kenn du man ci yéen dara.
Mooy
Mooy Yàlla miy buurub jaam ñi. Seesam bële bu ngeen amee man-manu nit, bu amee man-manu xool ko ba seenu ko fa, bu mu ca teg kenn. Maanaam bu nit amee xarañ teg xool seesub Yàlla fa muy toog, bu fa seenul, bu ko fa seenul, nee na bu mu jël kenn di ko fa teg. Li yonent yi bari bari na ngën gi mbindeef doon seenub yonent.
Alayhi salaatu
Bi ci des mooy ku la gën jikko nanga ko roy, borom baraag bii laay roy.
Te xaaj njëg ki gën a tedd ci yonte xam mooy suñu waaja. Xam na ko lu Yàlla tudde Abdu.
Jeex na kon, ba ci kanam ñu dellu siwaat, waxtu woo mat na, incha Allah ñu dellu siwaat lu xaaj bi incha Allah.
Ci kun fa yakunu addinaak laaxiraak fi yow yaa salaamu.
Jaama ngi jaamu jaama ngay.